Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaar bokki jullit yëpp, di siyaar bokki taalibi yëpp, di siyaar waa Sénégal yëpp, di leen ndokkeel ci bisu tabaski gii. Di jiital ci siyaar bi Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti, mu tegal nañ ko ci loxol Sëriñ Muntaxa. Di leen ñaan la ñoom ñëpp nag ak ñi ngànk diine ji, fu ñu mën a nekk ci réew mi rek te taxaw fa diine ji rek, suñu borom may leen fan wu gudd, may leen wér, ba li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon muy lislaam ji, ñu àggale ko fañ ko bëgg a àggale. Di rafetlu itam xutba bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad def na ko, ñëw na ci jamonoom, ndax kenn ku ne xam ne ne réew mi coow yi bari na, wax yi bari na. Kon nag bis bu mel ni bu amee nga xam ne jullit yëpp ko bokk, Sénégal yëpp ko bokk, yaakaar naa xutba yi imaam yi wax ak nit ñi, xamal leen fi àddina toll, xamal leen ne lu mën a xew après day jeex. Jàmm nag moom buñ ko amee dañuy yittewoo mu des fi te duñu fi yéegu bu mukk. Kon Sëñ Samad discours xutbaam bi ñëw na ci heure bi mu war a ñëw. Ñuy ndokkeel waa Sénégal yëpp nag, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Tey la campagne bi ubbi. Ñu ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo ciy wut, ñu wut ci jàmm, génn ci jàmm, lépp jeex, ñu àndaat xam ne ñoo bokk Sénégal, ñu juboo, àndandoo, nekk benn. Xam ne lu waay di wax, bu fekkee Sénégal rek moo la tax di wax, war nañoo mën di dëppoo ci ay kàddu. Ñëpp wut jàmm, jëmbat jàmm, suuxat jàmm. Suñ ko defee rek mooy doon suñ njariñ, mooy doon njariñu réew mi. Te yaakaar naa loolu rek la ñu war a yitte, ndax loo am ci àdduna te amoo jàmm, amoo dara. Waaw, kon nag Yàlla mi nga xam ne moo yor jàmm, Yàlla na ko def ci réew mi. Ki fi nekk te ku mën a nekk ci Sénégal te yor loo xam ne lu ñëpp bokk la, moo xam diine la, moo xam àdduna la, Yàlla jàppale la ba mission bi nga war a taxawee nga àggale ko. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.